Làmb ji le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha allah.
Mais incha Allah la 4 dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la. Waaw, bëreem méttiwul quoi.
Lay arnaque mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal mënoo si dara.
Day neexal gém neexal sit dañoo dëggal boppam parcelle da ngaa séddoo.
Parcelles, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yëmbal, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa bi paa bee gën a dëgër meer.
Amul arrêt la 4 di nga am arrêt te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.
Silence. Ndeysaan, une minute de silence. Ndeysaan, ñu ngi ci diggi géew bi Alioune Seye numéro 2 ak Quench. Mansour Quench ci Lac Rose la jóge am ci victoire bu rëy, mais Alioune Seye numéro 2 ndeysaan moom it jóge ci li nga xamante ni moom mooy ci victoire bu rëy moom ak Modou Anta bu Thiès. Arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb bañ ak li lamb nangu, mu leen di wax ku sifflet bi moo leen di boole moo leen di dàqale, di leen wax règlement li mu wax, mi ngi wax ak ñoom donte miis nañ ko waaye da leen koy rappelé waat ndax la répétition est pédagogique. Waaye mbokk yi, journée Gaston Production gannaaw bañ dundee li nga xam ne moom mooy kalaaf, lii mooy grand combat bi. Arbitre bi mi ngi wax ak Quench, mi ngi ne ko taxawal, mi ngi naan Quench taxawal, wax na ak Alioune Seye 2. Alioune Seye 2 mi ngi kabaar Quench mbokk yi, Alioune Seye 2 arbitre baa ngi conseillé ay jugeem, laaj na Alioune Seye 2, laaj na Quench, laaj na leen. Arbitre sifflé na, il fait 21h33 minutes. Quench boy guddi guddi baax ñi. Alioune Seye numéro 2, l'enfant chéri de Gounass, l'enfant chéri de Guédiawaye. Mbokk yi ñu ngi lewaatoo. Alioune Seye tànk ndeyjoor ba la jiital, ki nga xamante ni moom mooy Quench tànk ndeyjoor ba la jiital. Ñi ngi lewaatoo ñoom ñaar, Alioune Seye 2 Quench mbokk yi ñi ngi lewaatoo, ñi ngi lewtoo. Ndeysaan mu nekk journée ki nga xamante ni moom mooy suñu papa sëñ Modou Niang, yal na ko yàlla yërëm te xaar ko aljana firdawsi. Moom la ñu dippee li nga xamante ni moom mooy drapeau bi, ñu koy rendre hommage. Ñu gis famille sëñ Modou Niang bi ñëpp ñëw, Ndiaga Niang son fils aîné ñëw defee ay teranga. Waaye mbokk yi, journée Gaston Production la. Alioune Seye 2 moom moo féete à droite, Quench moom moo féete à gauche. Ñi ngi lewaatoo ñoom ñaar ba tey dara xewagul fii si arène nationale. Alioune Seye 2 Quench ñi ngi lewaatoo ñoom ñaar, ñi ngi lewtoo. Alioune Seye 2 Quench, Alioune Seye 2 Quench ñi ngi lewtoo. Quench écurie Lansar, Alioune Seye 2 écurie Waalo. Alioune Seye dafa bëgg a dem wala dafa bëgg a dem. Alioune Seye 2 Quench ñi ngi bëre. Alioune Seye 2 cokkaas na mais dalul. Quench Alioune Seye 2, Quench Alioune Seye 2, Quench Alioune Seye 2 luy xew? Ah, Quench mi ngi xeex. Alioune Seye 2 Quench, la ilaha illallah. Ay ndaanaan lañ ñoom ñaar, ay bërekat lañu. Quench Alioune Seye 2, Alioune Seye 2 daa mel ni xeex bi la bëgg. Alioune Seye 2 Quench, Alioune Seye 2 Quench. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre loo ci bëgg? Ñi ngi bëre. Combat bi combat sorxo sorxo, combat tactique la, combat technique la. Ñoom ñaar ay bërekat lañu.
Nee na su may ñëw ba bari ñi yëpp topp sama ginnaaw, ma nekk ci kanam woote bi toog ci kaw, loolu jar na lu ne. Waaye Alioune Seye 2 moo naan bu dëgër baa ngi nii, woo kongu day def effet. Waa Gunaas ànd ak ñoom, waa Géejawaay ànd ak moom. Waaye mbokk yi, nekk na combat yoo xamante ne ñoom ñaar ñëpp ci victoire lañ jugee. Alioune Seye 2 Quench. Alioune Seye daa bëgg a dem, jàpp nañ ñoom ñaar. Alioune Seye Quench, Alioune Seye Quench, jàpp na tànk bi moom Quench. Oh, Alioune Seye dóor na Quench. Alioune Seye daje nañu, ñu ngi bëre, ay bërekat lañu, ay ndaanaan lañu. Alioune Seye Quench, Alioune Seye Quench, Alioune Seye dóor na Quench. Alioune Seye, Quench Alioune Seye. Quench Alioune Seye, ñi ngi lewaatoo. Alioune Seye féete à droite, Quench féete à gauche. Mën nañoo wax ni Quench cokkaas na. Quench Alioune Seye 2, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi si état, ay état yu wóor la ñu indi. Ñoom ñaar dañoo sumeeku, kenn jéppiwu leen. Quench Alioune Seye 2, Quench Alioune Seye 2, Quench Alioune Seye 2, Quench Alioune Seye 2. Quench mi ngi fayu, Quench mi ngi fayu. Quench Alioune Seye 2 mi ngi dem, dem na. Ah, Quench fayu na. Quench waxoon na, nee na bala moo gën a am lu ko neex, Alioune Seye jox ko xeex bi, moom mu jël bëre bi. Waaye ba tey dara xewagul. Quench Alioune Seye 2, combat amateur, ay bërekat lañu. Quench Alioune Seye numéro 2, journée Gaston Production. Ah, waaye mbokk yi, bu leen fàttale 19 mai, Diop 2 si Tabu Ngor fii si arène nationale. Le promoteur numéro 1 Fallou Ndiaye, jiital Ndiaye production, moo tëgg loolu. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte le 4 mai, journée Dioufy production. Waaye le 20 mai, Modou Baye Fall moo xewle. Waaye le 1er mai, journée Jambar production. Ñaari xale yi ñi ngi lewaatoo, ba tey dara xewagul. Quench Boy moo ñëwoon ginnaaw, Alioune Seye moo ñëwoon kanam. Quench Alioune Seye, Quench dal bi ngi xeex. Quench Alioune Seye, Quench Alioune Seye. Quench Alioune Seye, Quench Alioune Seye. Quench Alioune Seye 2. Quench Alioune Seye 2. Ah, ba tey ñi ngi xeex, jàppante guñu. Quench sànni na, daje nañu, daje nañu. Laa ilaaha, oh, Alioune Seye door na ko mu daanu. Laa ilaaha illallah, Alioune Seye door na ko mu daanu.
Alioune Seye door na ko mu daanu.
Alioune Seye door na ko mu daanu.
Bettu ma woon.
Oh, Quench daa waroon a bëre, bàyyi xeex bi.
Daa bàyyi fooram dem ci lim gën a daa waroon a bëre. Xeex bu baaxul ci moom.
Alioune Seye kenn du xeex ak moom.
Déedéet, waxoon naa leen ko.
Oh, Quench.
Dama ko waxoon Max na ko nit ak fooram da nga koy bàyyi foofu dem ci li nga mën. Kon si tey ku ko box loo yaa ko doon.
Non, Quench waru woon xeex.
Warul xeex.
Oh, Quench jugal démérité woo. Quench jugal démérité woo. Quench ndaanaan.
Laa mujj le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha allah.
Mais incha allah la 4 dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la.
Waaw, bëre méttiwul quoi.
Lay arnaque mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal, mënoo si dara.
Day neexal gem neexal sit nañoo dëggal boppam parcelle da ngaa séddoo.
Parcelles, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yeumbeul, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa bi paa bee gën a dëgër meer.
Amul arrêt la kat di nga am arrêt te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.